Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokki jullit, mbokki taal bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ziar, di ziar mboolem àdduna bi yëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan kii di suñ site bi nga xam ne mooy Jàppo TV 221. Tey jii nag sunu émission tey di defan benn plateau boo xam ne dañ ci dalal suñ ñaari mbokki taalibe, muy Serigne Abdoulahi Diaw xasida, doon kenn ci jëwriñu xasida yi, ak Serigne Mouhamadou Mbaye Sëñ Gànna. Kon dañuy teewlu rek ñu jox kenn ku ne micro bi, bu ko defee mu nuyu mbooloo mi, nuyu ñu ni seetaan. Bismillah. Kon sëñ Mouhamed, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boo leen jéggal, di ko ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñ borom yàggal ko fi mu yàggali ay naalam ci liggéeyal sëriñ bi. Di la ziyaar bu baax tamit sëñ Ibrahima Thiaw ci kaddu yu am solo yooyu, di la jox sa wàccuwaay, di ziyaar suñu jëwriñ sëñ Abdullahi Thiaw, di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawfeex. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf sëñ Mouhamed, waaw, macha Allah ci nuyoo bi, lay dalal bu baax, di la wax ahlan wa sahlan. Kon dañuy continuer wax sëriñ Abdullah, ko defee moom it mu nuyu mbooloo mi. Kon sëñ Abdullah, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu waa site bi nga xam ne mooy Jàppo TV 221, di nuyu mboolem àdduna bi yëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre, di nuyu ñi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, muy ki ñu dalal muy Serigne Ibrahima Thiaw, ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di nuyu Serigne Mouhamadou Mbaye Gànna mi nga xamante ni moom la ñu seqal jataay bi, di nuyu mboolem ñi nekk ci biir salle bi yëpp di teewlu, di nuyu caméraman yi ak réalisation bi ñi ki nekk ñoom ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, mu ku mel ni Serigne Bamba monteur, Serigne Abdoulahi Mbaye, di nuyu bu baax Serigne Abdou Thiaw, ñu gën ko xam ci Abdou Mbaye, Serigne Fallou Thiaw, mboolem ñi fi teew ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di nuyu ba bu baax. Ok. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismil ilahi allazi qur'ana qad nazala minhu ibtida'i wa arju indahu nuzula. Bismil ilahi allazi alquran qad nazala minhu ibtida'i wa arju indahu nuzula. Subhana rabbil karim jadali karaman bi an ulazima qur'anan hudahu jalla. Man kana lillahi kana Allahu jalla lahu, wa man tawassala bil ma'i lo qubila. Allah salli bi taslimin bila adadin alayhi bil ali wal ashabi wal fudala. Lillahi qad tubtu aydan wa huwa yaghfiru li zanbi wa yasturu aybi billazi fudila. Law khitabi wa tatini ijabatuhu
دنيا وأخرى ولا أبخي به بدلا. هب لي مرامي يا وهاب دون عنا، ولتكفني برسول الله كل بلاء. إياك أسأل يا رحمن كوني في دنيا يا عبدا خديما قد حواني حلا. لجد بعلم وشعي لا زما أدبا، ولتكفني النقد عهد واسفلي عللا. رد لي يا رد لي البرايا وسخ لي ما ساء أبدا، من غير مكر الخفي واكفني الخجلا. حدني عن الشر واجلب للخيور مان، ولتكفني القشي والأقدار والوجلا. ملك يميني وقلبي ما أكون به كالبحر جودا وفيضا واكفني الكسلا. اجعل جميع الذي يكون لي أبدا عونا على فعل ما لاخترته عملا. نسف جنابي عن الأدناس جملتها، ولتكفني كل شيء يوجب الخلل. أنت رحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة بشرى حقق الأمل. لهب جاي الرسول الله سيدنا أن لا واسب يوم يسف سللا. لأبي جاي رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكسف السللا. رجوت أدعاف ما قد ساقوا هرمون إلى سعير بمده الخير من بسلا. حمدتك اليوم يا من لا شريك له، فكملني بي مثل الملل كملا. يا ربي سل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى حقلا. محمد بجميع الآل ورد به عن سبي ولتدم لي عندك النزلا. محمد بجميع الآل ورد به عن سبي ولتدم لي عندك النزلا. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal borom Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent ba liggéeyal borom Tuuba. La Yonent ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay Sëriñ Tuuba. Bu lislaam defoon ab tool nu jëwrin ko waa Tuuba Mbakke. Adduna de yaa leeral mu jug diine kon du baax Sëriñ Tuuba. Du kon yow dani nasraani jaajëf borom Tuuba.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdullah ci nuyoo bu am solo bi, macha Allah, am na solo, surtout xasida gi nga xam ne moom nga ko ubbee, sëriñ bi di ci kennal boroomam, Di ci wax, di ci ñaan, di ci wax xiimatul quraan. Xasida gi li mu làmboo moo bari. Kon alhamdulilah. Comme bayit wi ci biir rek mën nañ ciy génne benn bayit: man kaana lillahi kaana allaahu lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila. Kon loolu rek day leeral ne jataay bi noo ngi ci li nga xam ne moo neex suñu borom, parce que woote lu demee nii di ko ubbee xasida, te xasida mooy arxuraan, te arxuraan kalaamullah. Kon nu ngi lay kontaane bu baax, am na solo macha allah, ubbite bi am na tawfeex. Waaw, kon ñuy déplacé dem ci sëñ Mouhamed. Mouhamed, xasida lañ doon déglu, te ku ne xam na ne sëriñ bi géej la ci xasida, li mu ci bind kenn xamul nu mu toll, liñ ci gis ak liñ ci gisul. Kon Mouhamed Rasulullah, ñu ngi lay questionné, maanaam lan mooy xasida? Question boobu lañ lay composé. Kon bismillah sëñ Mouhamed.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bañ nuyoo bokk yëpp, di ziar bu baax a baax suñu jëwriñ sëñ Abdullahi, yàlla na ko suñu borom taxaw ba lépp lu mu bëgg ci xasida yi suñu borom defal ko ko. Mu mel ni laaj nga laaj boo xamante ne nii bu jafee tontu la, waaye dañ ci talxiis aslëf rek su gaay yi ma ñu yóbbaloo. Ndax comme li nga laaj rek muy xasida nga xamante ne nii moom sëriñ bi moo ko bind, waaye tamit bind ko leen li mu jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, leen mu jëmale ko ci Yàlla subhanahu wa taala li ko sant. Nga xamante ne buñ nee xasida rek mañ na ne mooy tànkub sëriñ bi, nga xamante ne nii mooy li nga xamante nii ku ci nekk rek di nga am texeeg ëllëg ak texeeg tey jii nii. Mu mel nii tamit moom mi nga xamante nii moo ko bind dafa am nu mu ko misaale woon ci ñi nga xamante ni ñoo koy jàng ak ci ñi nga xamante ni ñoo koy déglu ak ñi nga xamante ni tamit ki koy jàng ak ki koy déglu ak sëñ bi ko bind. Mu mel ni sëñ bi am na lu mu ci waxoon, nga xamante ni ku ñuy wax Baay Xaali Sëy ci jàngkat yu mag yi la woon, mas naa ànd ak mag ñi di ko jàng ci ginnaaw kërug njaareem gi. Sëriñ Tuubaa dégg leen, daldi leen ne ko ñoo ñumu, mu ne ko nun la. Sëriñ bi ne ko nun la, day dolli laaj, yéen la ñan? Mu ne ko Baay Xaali Sëy sa mos. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sëñ Mouhamadou Touré Kamado. Sëriñ bi ne ko ak kan? Mu ne ko sëñ Ahmadou Tafri Sung, doomi sëñ Jéeri waa daan Sung la. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Sëñ bi ne teg, ndax ñooñ dong Baay Xaali Sëy ne ñooñ dong ñoo fa nekkoon. Nee na mu ne ñëw leen ma wax leen ci sama xasida yi. Nee na ñu ñëw, nee na sëriñ bi ne leen sama xasida yi de ni ma leen ko mën a misaale xam ngeen janaaw. Mag ñi ne ko waaw. Mu ne leen ni ma leen ko misaale moo di man mi ko bind may jëmmi njanaaw li. Léegi yéen ñi nga xamante ni da ngeen koy jàng te di ko settental, di ko jàng ni ma ko bindee te Yàlla rekk tax, yéen yéenay jëmmi laaf yi. Léegi ñi koy déglu kon ñooy donq yi. Sëñ bi ne leen ndax njanaaw mën naa naaw bàyyi ay dunqam walay laafam? Nañu ko déedéet. Mu ne leen sax leen ci man, bu ma naawee jëm àjjana yóbbaale leen. Loolu sëñ Tuubaa moo ko wax. Mu mel ni xasida yi tamit da cee tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, waaye kennal ci suñu boroom. Nga xamante ne nii wax na suñu boroom ne wajaxal ishaaraat yi ka sayqi tarbiya, wajaxal ibaaraat yi ka sayqi tarqiya. Na nga def yow Yàlla subhanahu wa taala samay ishaara mel ni sayqu tarbiya, waaye na nga def samay wax mel ni sayqu at tarqiya. Nga xamante ni xasida moo mën a yéegi nit ci Yàlla, waaye moo mën a dimbali nit ki àdduna ak àllaaxira. Ndax li ko waral mooy sëñ Tuubaa bi mu koy bind yéene ji mu ci am ak Digganteem ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ni mu ko bëggee. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg di ko tagg. Nga xamante ne dafa jël at mi xaaj ko ñaari yoon. Juróom-benn yi ma ciy tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benn yi ma ciy julli salaatu sitta bi madaxi sitta tatihi batta maatisha yi. Juróom-benn weer yi dama ciy tagg rasulillahi, juróom-benn weer yi ma ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ji ak yéene ju sell, ndax Sëriñ Tuuba cofeel gu mu amoon ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa jéggi dayoo. Nga xamante ne bu daa bind xasida yi di ci yëg rasulillahi, wax nañ ne daana nge tunjam suuf mi ba deret ji di toq, ndax yëg mu ko doon yëg di ko bind. Te gis nañu ci ay mbindam ne Sëriñ Tuubaa mu wax ne saa yu ma yëkkatee sama xalima di ko bind rek, nee na arsullaahi day jaayu. Isa katabtu tassa arsul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaqi. Saa yu ma sëppee sama xalima di bind rek, arsullaahi di jaayu, malaaka yàlla yi di sabbaan. Waaye yamatu ca, mu ne isa katabtu ibtasamal jamilu wan xaada fi xidmati tajmilu. Saa yu ma ne sëpp sama xalima rek, rasulullahi moom day bég, day muñ. Mati xaratu aw katabta ba sama xayrul wara wa durri xusima. Saa yu may bind wala may jàng, rasulullahi day muñ, luy lore daw sori ma, man Ahmadou Bamba. Mooy kon la ko sëñ Moussa ko doon wax, xasaa it yi nga taalif ma nee su koo muul, ajaib yi nga feeñal ma nee su koo jeel. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas, na ngeen jàngi mbindam mii sa borom aras maas. Nga xam ne daana wax ne bàyyi leen nuy jàng sama xasida yi ngeen di wax. Daal ne nuy jàng sama xasida yi ngeen di wax, mu ngi mel ni nga tiim ak sembeñ ji ma dóor. Loolu sax moom a gën a nuy jàng sama xasida yi ngay wax. Kon fonkoon na xasida yi, bind ko ci circonstance yu metti. Nga xam ne boo xoolee mbindum sëriñ bi yépp, xasida gu mu bind, nga xamante li mu bind ci ay téere kenn xamul nu mu toll, ay tonni xasida ngir yëgg boroomam. Moo tax weedam loona ku mas a yëkkati sa xalima jëme ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ibnu Xasaan, nga xam ne bokkoon na ñoom it ci ñi dàqoon a tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa ne raditu anil mawla taala, raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xasaana. Damaa gërëm loo yàlla, gërëm loo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu ma sëppee sama xalima di tëgg rasulillahi, nee na ci laa jéggee Kaabu ak Xasaan ngir tagg gu ma doon tagg rasulillahi sallam. Moo tax yàlla jiital ko ci ñiy liggéeyal rasulillahi. Qaddamani llahu ala alquddaami bil mustafa al musabbit al aqdaam. Man la yàlla jiital ci ñiy tagg rasulillahi. Nee na maay tool bi, maay jëwriñ ji, ku ko bañ damal sa bopp. Tool bi maay jëwriñ ji, ku ko bañ damal sa gopp. Te sëñ Tuubaa ne sama mbind, man bu may bind lawxul maxfuus lay sottee di indi. Waaw, bu may bind lawxul maxfuus lay sottee di indi. Kitaabati min lawxi rabbi yan tunqalu, laa yamtari fiiha nabihun yanqilu. Di ko tibbe ci alxuraan nag, di ko jële ca lawxul maxfuus, di ko wàcce, di ko indi. Te ku am xel du werante ne Ahmadu fa lay jëlee.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamed. Fu mel ni leeral li am na solo. Da nga teg foofu sa loxo nu dem ci ñëw, parce que li nga bëgg a wax yëpp xajul ci. Waaw, loolu la ma ne xiimatul xasaayid, maa mënee su koo lim, maam jëmi xasaayid mënee su koo xam, comme noonu nga ko waxee rek. Xasaayid yi min mu'jizaatil muntaqa, kooku sëriñ bi wax loolu rek, foofu la ñuy mën a sukkandiku xam ne kon xasida mënee su koo xam daal, parce que lu bokk ci mu'jizatul nabi sallallahu alayhi wa sallam mënee su koo xam, mënee su koo nataal. Kon dañ lay taxaw, dañu taxawlu foofu nu dox dem sëñ Abdoulaye. Sëñ Abdoulaye, question bi ñu lay question ne mooy sëñ Abdoulaye kañ la commencé jàng xasida? Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima Thiaw, ñu ngi dellu siwaat rek Di nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu, di jaajëfal sëñ Mouhamadou Mbaye mi nga xam ne moo daane léegi ci kàddu yu am solo yooyu ci wàllu xasaay. Sëñ Abdoulahi Diaw nag moom mën nañ ne bi muy tàmbalee di jàng xasida moom tuuti tuuti na lool, ndaw la. Xam naa ne pour bëgg a jàpp at yi moom dañuy wax ne 1994 rek mu gën a gàtt, ndax mooy at mi nga xam ne bi ñu jógee Ndakaaru, ginnaaw ba ñu jàngee alxuraan Ndakaaru, ñëw Touba Refane 1992, 93, 94 lañ dugg ci Al Azhar bi muy al oustaz Abdoulaye Faye. Foofu lañ jàngee ba 99, 2000, 2000 la ñu arrêté. Kon jamono yooyu lañ tàmbali lim jàng.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye. Ñu ñëwaat beneen question bi ci yowaat ba léegi rek, mu mel ni duñu génn ba léegi. Maanaam sëñ Abdoulaye muy kon bi muy nekk xale ci la jàng, ci la commencé woon di yëngu ci xasida ba ni mu nekkee mag. Sëñ Abdoulaye, maanaam ban place nga njëkk a yëkkatee xasida boo xamee ne foofu nga sentir ne maanaam di nga nekk jàngkat daal?
Waaw, bu paasee xanaa di ko wayantu ci grand place comme toog ak samay moroom wala di doxantu di ko way ak loolu, waaye fi nga xam ne fi lañ sentir ne fi lañ war a doone jànkat wala mën nañoo doon jànkat moom ci suñu biir kër gi la. Ndax mën naa ne def nañ ay daayira ci biir koñ bi ba tàyyi di cotiser ay juróomi dërëm, waaye nag daayira bi nga xam ne moom lañ aye woon fii ci biir kër gi, du ma ko mos a fàtte. Boobu maa ngi daajoon Mawaahibu Naafi bu Sëriñ Xaadim Géey, boobu la doon soog a génn. Bismil ilahi yal mulhaa'i bila manaa'i intihaa'i. Maanaam air boobu, maanaam jamono bi muy génn ci lañ daal di yëg ne ñun war nañoo mën a doon jànkat ci biir benn daayira bu amoon fii, sama nijaay Modou Mbaye yarhamullahu. Jamono yooyu mu ngi ñuy suivre, di ñu abal ay baafal ak ay magnétophone yu mel noonu. Bi ma jàngee ba pare nag mu tooñ ma ne ma: "Yow de boo góorgóorloo mën a doon ab jàngkat. Damaa xamoon nag am njàng ak football ak làmb ak yooyu lu la dàqal, tànnal bu la ci dàqal." Ma ne ko ab jàngkat moom laa tànn. Mu ne kon boo góorgóorloo mën nga koo nekk. Waaw, kon ci suñu biir ëtt ci laa jànge daayira boo xamante ni gëm naa ne war na maa mën a nekk jàngkat.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Question yi am na solo, ñu répondre yi macha Allah taw fexe na lool. Comme fii nga njëkk a yëkkatee xasida, muy fi nga njëkk a xamee ni fi ngay nekkee jàngkat, mais sëñ Abdoulaye bi mu xamee day nekk jàngkat it, ban guddi la ko Yàlla njëkk a wërsëgalee mu fanaane ko? Waaw, loolu lañ lay laaj.
Waaw, alhamdulilah. Bés bi nu njëkk a taxaw jàng ba bët set, Grand Dakar la, Ridis, ay saalum saalum ñoo xam ne ñoo bokkoon daayira. Ma fay dem par alxames ci guddi, muy guddi àjjuma, di fa barkeelu. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ñoom dañuy organiser waajtaayu màggal Touba. Bi ñu ko organiser pare, xaw ma sax maa koy jàng, dañoo pare rek ne ma: "Baa xam nga ne yaa koy jàng?" Mais ne déet, waaye ñu ne ma: "Waaw, ndax yow yaay sunu jàngkat." Noonu la mbir mi demee. Ridis la woon, Grand Dakar. Ci laa daal di woo ñi ma war a àndal ñëpp, ba ci mag ñi, sëñ Ibrahima Mbaye ak sëñ Mbaye Thiaw, ñoo ñëpp ñu ànd ak gars yi, ñun ñëpp ñu def délégation boo xamante ni daanaka ñun jàngkat yi ñoo ëpp sax ña fa nekk. Waaw, bés boobu ci laa njëkk a jànge ba bët set.
Waaw, jërëjëf. Ñu ñëwaat ba léegi rek, njëkkante ak waxtu wi. Dafa mel ni maanaam jàngkat yi koo ci dégg rek dafa mel ni jot ci moom dina jafe, wala booy jot ci moom it maanaam di nga laal sa poos mu xawoon a génn, nga génn lu bari. Ñuy laaj sëñ Abdoulaye ndax moom bokk na ci jàngkat yooyu wala déet.
Waaw, question boobu sax daanaka moom yaa ma ko gën a xam nag, ndax Yàlla dogal na fu ñu mës a fanaan ak yaa ngi suñu wet, te ni ñuy doxalee gis nga ko. Ñun nag Yàlla dogal na jàng nañu ay ati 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 at te mosunoo laaj nit dërëm. Dañuy engagé wu rek dem ngir amour, bëgg ko, ba dañ daan lor sax ñi ñuy àndal, ndax dañ daan dem ba ñëw duñu am lu ñu leen jox. Kon bu jamonoy dox di dox di dox ba nga xamante ni dañ lay soxla fu nekk, nga ànd ak ñoo xamante ni laajuñu la dara, waaye nag dañoo am lu leen war. Ay ñoo am borom, ñoo nu ko waxee, ñoo am ay soxna yor kër, ñii tamit yor ay nekk ay élèves di jàng, Yàlla dogalut ñu seen poste 10, ñooñee day am lu war boo leen fanaanoo la bu bët set. Moo waral léegi programme yi ku nu contacté nag, bu dul ci biir Réfane ak li ko wër, dinañ la laaj li nga xam ne moo jaadu. Waaw, waaye nag duñu ko mës a jafeel nag. Xam naa ne mësunoo waxaale programme ba ñàkk koo jàng, ndax Yàlla dimbali nañu ba programme bu ñu waxtaan lan leen di wax dinañ ko mën.
Waaw, jërëjëf. Loolu nga wax moom wax macha Allah, xam nañ ci dara lu nu leer la it. Waaw, kon Dañ lay posé it maanaam sëñ Abdoulaye, ban xasida mooy xasida bi nga xam ne mooy xasidaam? Loolu it bëgg nañ ko kii daal.
Waaw, man sama xasida moom ñëpp xam nañ ko, mooy Sindiidi. Xasida yëpp nag moom mooy sunu xasida, waaye ku nekk da ngay am boo xam ne sa préféré la, ba yaa koy bëgg. Waaw, xasida gi ma njëkk a mokkal ay mooy bayit boobu ñuy wax man sànna annaka tuhakil bashara. Boobu bi ma koy bindulu ci kaye leçon laa ko bindulu. Boobu maa ngi ci biir arab bi di jàng, ñu bindal ma ko. Sama benn xarit bu ñuy wax Maam Moodu, mu ngi bitim réew, mënoon a bind lool ci classe gi ba oustaz da ko daan woo muy bind ci tableau bi ay leçon. Moo ma ko bindaloon, moom laa njëkk a mokkal. Waaye nag xasida gi gën a nekk sama biir xol nag mooy Sindiidi.
Waaw, moom Sindiidi moom doon ci may ay bayit nu ko defee nu kii ko lu mu gàtt gàtt.
Waaw kay, loolu dina mën a nekk, ndax Sindiidi dafa doon loo xamante ni mooy xasida gi Sëñ Tuubaa njëkk a bind, mooy taawu xasida yi. Te boo koy liir te am dégg-dégg di nga xam ne lii ba mu koy bind yàgg na. Ndax dégg ngeen na mu daan waxe yàlla hëb lii la njëkkoon di wax, mooy may ma. La mu mujj mooy wajaal defal. May ma ak defal bokkut. Kon am na ijaaba léegi, xam ne lu mu ñaan suñu borom mu may ko ko, moo tax danaan wajal, kon yàlla defal. Dégg nga, kon nag moo waral Sindiidi tamit bokk ci lu ñu teel a mokkal, bëgg ko tamit lool. Waaye nag ba tey am na ci bayit yoo xamante ni bu ñu koy jàng dañ ci yëg suñu bopp, mooy bayit ba nga xamante ni ñaanal na ko way juróom bu jigéen. Kon way yooyu la ñuy indi.
ونجني وجميع المسلمين مال ونجي والدتي آمين يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا والتف بنا وبها في الأولياء الله. أنا تجاوز ويا نرحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ ما خبر كن لا وسرا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تعتبرا بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله. وأسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسد ساخي ويولك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد المسكي الأخيار خايدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله. محمد المسكي الأخيار خايدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله. Lu baax du baax ba jàll baax, waaye sëriñ bi moo weesu baax. Baax a ngi yam fi xotti baax, baaxaale gaayi xarnu bi. Lu baax du baax ba jàll baax, waaye Sëriñ Tuuba moo weesu baax. Baax a ngi yam fi xotti baax, baaxaale gaayi xarnu bi. Waaju la sopp dal di baax, waaju la weddi dootul baax, waajoo gërëm muy gën di baax, waayoo la war na xarnu bi. Waayam du ñiit gaariti laax wala sambooy sagar di daax, loxoom du daarati ci baax. Ku weddi laa jël xarnu bi, ku weddi lii demal lagal Seex Isaa Jennay mbër moo manu gan. Yaaram la wuute nak sagal Bamba ko ñaax ci xarnu bi. Ngëneeli daaw yi gën a tuut xel manu ko takk di root, baaxale maa ki daayu xóot lootal na mboolem xarnu bi. Wahab lana noora ala noorayne Mbàkke ay defal nu saadatu daarayni.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdullah, macha Allah, am na solo, kawe na, taw feexe na lool. Di wax xasida googu nga xam ne moom mooy sa xasida nga xam ne kenn ku ne am na xasida, Parce que diw maraaxib dañ koy jëng ak diw Sindiidi wala diw neneen. Kon sëñ Abdoulahi Sindiidi loolu mën nañ koo dégg te lu wér la it que Sindiidi moom ko xam li ci sëriñ bi dëxañ ak tawfeex yi ci nekk yëpp, waroo xëy doon koo xam ne war ngaa mën a liir Sindiidi ba ngoon jot te liiroo ko, parce que mooy xasida goo xam ne boo amee pas-pas bi am ngëm-ngëm bi di xëy di ko liir ba ngoon jot, nee nañ ordonnance doo ko jënd. Te man loolu lu ma wér la, xam naa ci dara. Ni nga bëggee Sindiidi di ko jàng chaque jour noonu laa ko bëggee. Waaw, macha Allah, ñaanuma Yàlla di xëy di ba ngoon jot du ma jàng Sindiidi. Loolu maa ko dégg ci borom xam-xam, lu am solo la. Muhammad Rasulullaay, maanaam Sindiidi, maanaam Sindiidi li sëriñ bi dëxëñ ci biir ci ay ñaan dafa mel ni daal xaw naa kii, maanaam yéeme lool. Loolu noonu doo am loon ci leeral tuuti daal, parce que Sindiidi daal bari na loo xam ne mu ngi ci biir. Loolu daal boo ci mënee leeral tuuti nanu xaw a jëriñ incha Allah.
Waa sëñ Ibrahima, jërëjëf ci leeral gi ak sëñ Abdoulahi mi nga xam ne moo doon jàng xasida gu am solo googu nga xamante ne ni sëriñ bi bi mu koy bind, maanaam boobu la ko jamono andi, boobu la ko jamono gépp dëgmal, ñëpp naan sëriñ bi sëriñ bi, nga xamante ni maanaam da ciy ñaan boroomam, di ci ñaanaaleel doomu aadama yépp. Nga xamante ni Sëñ Tuuba buy ñaan jullit yépp lay boole ñaanal, nga xam ne góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Nga xamante ne ni moom Sindiidi maanaam kaaraange la ba ci Tuxfatul Mutadarrin yooyu xasida yépp kaaraange la, nga xam ne aajo boo am boo ko ci fasee jàng ko sa aajo faju. Ndax la Yàlla nangul sëriñ bi, la Yàlla nangul sëriñ bi dafa bari. Comme ni ko sëñ Ablaye waxee rek, moo di xëb lii da doon ñaan, waaye mujj gi lu muy ñaan kon way jaxal defal. Te sëñ Tuubaa mu waxal boppam ne inna lasi sama awal arda fatar man li yaquudu maa bi baali yaqatar. Sëñ Tuubaa ne Yàlla mii borom asamaan ak suuf moo ma defal lu sama xel mi lu ci ne Yàlla def. Wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidati amina yàllaahu. Kon muslimiin yi ñoom ñëpp ci la ñaan Yàlla mu jéggal leen. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa xasida yi mu bind yëpp wax naa la léegi lu ci mel ni Tuhfatul Mutadarrin, nga xam ne ni 70 góor Yàlla bu ñàkkee seen ab jëri ci Yàlla boo leen ko jàngalee fukki yoon lu delloo leen ko. Mu mel nii itam ak yeneen xasida yi bari na ay njariñ. Mafatihul Bisri, Jaalibatul Maraaxib, Taysirul Asir, ñooyu yëpp ay xasida la yoo xamante ni li ci sëñ Tuubaa dëxëñ, waxuma la nit jëmmi nit di ko ñaan, waaye da nga am xelam ñaan la na ci biir. Lu ci mel ni gis nga Mafatihul Bisri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Sëñ Tuubaa li lay wan ne xasida yi lépp a ngi ci, mooy ku di wax sëñ Kalle Sey ci mag ñi la woon Jolof, bi ko sëñ bi defaree ba noppi la ko jox mu di ko jàng. Sëñ Kalle Sey nee na ak tàkkusaan may jàng alxuraanul karim, sëñ Tuubaa romb ma ne ma sëñ Kalle Sey ah, mu ne ko ñëwal nu julli, tegal téere bi Yàlla bi te ñëw nu julli. Sëñ Kalle Sey nee na ma teg téere bi, ne li ma tegee téere bi àndandoo moom julli ga ba ci ëllëg sa may jàng Mafatihul Bisri. Nee na sëriñ bi romb ma waxuma dara. Nee na bi mu noppee laa ko fa door a fekk nag ne ko ah dem de danga maa romb may jàng Mafatihul, may jàng ndeyu téere yëpp muy alquraanul karim, waxoo ma dara. Tey nag nga romb ma, danga maa romb ma may jàng Mafatihul bi, danga maa romb may jàng alquraanul karim, wax nga ne ma bàyyil téere bi te dig julli. Léegi tey nga romb ma may jàng Mafatihul Bisri, waxoo ma dara. Bi mu dee laaj ko ko sëñ bi ne ko yaa ngi def lépp.
Mafaatihul Bichri yaa ngi def lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, taw feexe na. Loolu rek mooy wane ne maanaam xasida yi kon lépp a ngi ci. Xasida yi nga xam ne moom ngeen laal muy Sindiidi, sëriñ bi bàyyiwu ci dara. Mu ngi commencé woon ci turi góor yàlla yi, ci la ko commencé, mais ba mu demee ba ci biir ci la commencé di ñaan boromam, ñaan mboolem jullit yëpp, maanaam mboolem feebar yi sëriñ bi génne na ko ci, génne ci ñaan ci mboolem njéggal ak tawbat nu soxal lépp mu ngi ci biir. Kon loolu lay wax ne xasida yi maanaam bàyyiwul dara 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 dara, amul loo xam ne nii sëriñ bi bàyyi na ko ci. Kon dañuy demaat sëriñ Abdoulaye rek. Waaw, sëriñ Abdoulaye, dafa mel ni émission yi nu ngi ci cëppaandaw li. Waaw, sëriñ Abdoulaye, di la wax maanaam nooy dundee sa kuréel daal, sëriñ Abdoulaye nu muy dundee ak waa kuréelam, kon bismillah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Mouhamadou Mbaye. Ni ñuy dundee ci kuréel bi mooy fexe nañ ba am groupe boo xamante ni daanaka ñun ñëpp ñu ngi ci, saa yu nu neexee ñu déggante, nga xam ne la nga daan woote par kenn individuellement daanaka bu dul soxla dëgg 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 du ko jar, boo waxee ñëpp dégg la. Ni ñuy dundee it mooy nekk ci xasida yi, nga xamante ni bu yàggul am na vocal bu ma dugal ne leen jamono ji ngeen toll nii ci ngeen war a durus jéem a mokkal, ndax ci kanam tuuti bu ngeen demee ba yor soxna, comme ni ma ko mën a waxee, jot ga ak yor kër, jotu durus ñaare di nga bëgg a durus lool, waaye da ngay lijjanti loo yóbbu ci kër ga. Kon bu la yàlla dimbalee, man boog bi may toll comme yéen ci laa profité di mokkal, ndax man li ma yor ci xasida mënuma ko wañ. Dinaa bëgg durus yenn saa yi dem ba tàmbali jamono dal sama kaw, ma nekkaat ci ay mbir. Kon nag loolu laay digal ñi nga xam ne mu ñooy ànd ak man ñuy durus di mokkal. Nekkul ne xasida gi moo waxee ba la ñuy jàng ci tànt ba rek moom ngay fexe mokkal, da ngay fexe mboolem xasida boo xam boo nga dégg ko wala nga dégg son bu jéem koo am, ndax xasida gu nekk ak la muy def ci nit yëpp ordonnance la. Am na yu faj bopp yu metti, am yu faj biir bi metti, am yu may xéewal, am yu may kaaraange, bu ci nekk la muy def. Kon Mafatihul Bichri bi nga xam ne moom nga doon wax léegi, moom la sëñ Ameth doon wax, li ci nekk kenn mënu koo tënk. Kon nag kuréel bi ni muy dund ak ñoom mooy fexe nag ba daanaka ma ne ñu gënal ma sama bopp, mooy ku ci nekk ma jox la cër bu mat sëkk, moo xam ngay xale moo xam ngay mag. Yéeneel tamit nga dem ba romb ma, balaa may am ndam man mooy ma dem ba ñi topp sama ginnaaw ñoom ñëpp taxawal ay guddi di ko fanaane, nga xam ne su ma demee damay toog. Noonu laay dundee ak ñoom.
Macha Allah, am na solo. Te maanaam li ñuy laaj yàlla dafa def ne ñun moom noo ngi koy teewe sax, maanaam ci média lañ ne, te question bi ñëpp moo ko soxla, moo tax ñu koy laajee noonu. Mais xam nañ lu baax li ngay wax, ñu ci ñaanal tawfeex ak taysiir, yokkute bu baax a baax. Dafa mel ni année bii passé moom ñëpp la laal, jàngkat yëpp ba kenn gisu ci boppam. Waaw, kon année bii di jub si sëñ Abdoulaye, maanaam ndax programme yi ñu ngi ñëw wala ñëwul?
Jërëjëf, question yëpp am solo, waaye bii nag bokk na ci yi ma gën a neex. Maa ngi soññ mboolem jànkatu xasida ak ku yëngu ci xasida yi ñu am fulla ak fayda, gëm li ñuy def, xam ne toog nañu juróom-ñetti weer demuñu jàngi. Kon nag ku nekk fexe ba li nga nekk muy métier nga mokkal ko, bu dem njàng nga gëm ko ba mën cee réussir. Ndax ku yaakaar poosu jàmbur at mu demee nii di bu amee nga sol ndox comme ni ma ko mën a waxee. Ndax boo yaakaaree ne nit dina la jàppale wala diw soppe la ba dina la dimbali, xanaa doo dem di ko ñaan, moom day am xelam def ko rek mu def ko. Bu ko deful nag su boobaa yow yaa ngi ci ay jafe-jafe. Yàlla dimbali nañ ba juróom-ñetti weer yëpp lekk nu 20 jàmbur, ñoo ngi tedd, yàlla ngi ñuy teral. Dégg nga programme yi nag fi mu toll nii yàlla dogal na daanaka ubbi na, contacté nañ ma programme yi ma doon jàng at yu bëri, woo nañ ma ba am na yeneen programme yoo xam ne mosuñu faa dem. Mooy bu doon ci làmb ji ma ne lekk naa seen avance. Bi njëkk ubbi nag muy la 24 décembre incha allah Touba Ngathie, 31 bi ñu ngi jëm Bari Ndondol, waaye le 4 janvier mooy programme bu bees boo xam ne mosuñu faa dem incha allah. Waxtaan nañ ba déggoo. Dañoo bëgg nag ñu indi ci yeneen ay mbir ba ñu xam ne ñun namoon nañ njàng mi. Te kuy séntu ci suñu jëmm nag leneen lu dul am njàng, wala ñun dinañ dem ba bàyyim njàng, moom yow moom da ngay gént.
Ak waay.
Xasida kenn du ko bàyyi, alhamdulilah. La ñaanal rek yal na Yàlla yokk programme yi ak man gi ak wér gi ak tal gi yëpp. Mouhamed Rasulaay, maanaam lan nga dénk ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci xasida yi, parce que tey bésub xasida la. Kon Mouhamed, ci gàttal rek, waaw, incha Allah.
Waa sëñ Ibrahima, kaddu yi am na solo lool. Comme li nga wax rek, ñi nga xamante ni ñoom laay dénk pour jëmmi xasida yi nun ci jubloo moo di rek ñu xam ne ndax nit looy def rek yëg-yëg ba moo ci jiitu, la nga ca yëg rek lu toll noona nga cay jëf. Waaye boo xoolee ne ki doon bind xasida yi muy Sëriñ Tuuba, ci coono ak ci xat-xat ak ci tar-tar la ko binde. Te loolu mën na cee joxe misaal rek loo xam ne nii moo ko wax boobu ba mu nekkee réew ma Gabon. Bim ñëwee, ku ci mel ni sëñ Mahmoud Fall yi doon jàngal sëriñ bi la, moom itamit sëñ Mahmoud Fall, sëñ Touba da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Iqra yaa xayra dayfil ata." Nga xam ne yaa xayra dayfil ata bi weeru koor wi di jub si la ko koy tatagal, yaa xayra dayfil ata bil bisri mahmadatin ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin. Léegi bi weeru koor wi jeexee, mu gungee ko yaasal bu saaraati bil ayati wa suwar. Léegi kon foofu weer am na ko. Mu ne sëñ Mahmoud Fall: "Jàngal ma yaa xayra day fil ata." Mu jàng ko, mu ne ko: "Iqra shaqiqatuha yaasal bu saaraati, jàngal doomi nday ja." Sëñ Mahmoud Fall jàng ko ba noppi, mu ne ko: "Gis nga diggante yaa gi muy yaa xayra day fi ak yaa gële muy yaasal bu saaraati, kon weer wala mu ngi noonu." Léegi mu ne ko: "Gisuma ko ciy togg ci cin, waxuma laa di ko mos." Kon yëg-yëg boobu lañu war a am ci xasida yi te jublu ci, te xam ne Serigne Touba li mu doon wax rek: ku ma defal loo man, ma defal la loo manut, nga defal ma loo manut, ma fay la lu la jom. Te loolu war nañ koo dégg. Xoolal mag ñi ko toppal li mu leen defar, may leen ay dëkk, jox leen ay dongo fa nu nekk, ku nekk xéewal gaa nga wala ngaan. Kon sëñ bi loo ko defar rek mu fay la ko. Loolu laay dénk mbokk yi rek, di sëñ Fallou doon wax rek, nee na sëñ Touba duñ ne ko, dañ naan ko nikk. Nee na sëñ Touba daan naan ko nikk, ne ko ngëngtum, ne ko katiw, ne ko tarawlis. Ndax bu ñu ko xamoon dañ ko jàpp mu dëgër. Dafa am benn kilifa gu mas a toog ci suufam, sëñ bi toog, mu di ko xool, di ko xemmem, bay xalaat ci xel mi ne: ay bu kii sunu waa ji bu ko gaañi xamoon. Mu ne ko kon, mu tontu ko rek, sëñ bi tontu ko ci wax ne ko: kon ñëpp ñëw te kon lépp baax. Law alima annaas ma huna la baadaru ila talabihi walakin la ma jahilu talaba xayri. Kon dootu ngeen sàkku dara. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di la nuyu bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi la fi, dëgëral la ak suñ jëwriñ sëñ Abdoulahi Diaw. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Bamba Montoor ak ki ñuy wax sëñ Abdoulahi bi nekk ci son bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare te di leen jéglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamed, macha Allah, ndénkaan yi am na solo, macha Allah. Di yow it di la ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi wala tawfiq ak taysiir. Wax dëgg Yàlla jàmbaar nga lool. Li ngay wax it lu loo xam la, parce que làmbtuwoo ko, wax ci sëriñ bi yombul. Tax na li nga ci wax nii xam nga ko, macha Allah. Di ñaanal xam-xam bu barkeel rek, yaa ngi ci sax bàyyeego. Kon noonu la cay ñaanal foofu nga xam ne fa ngay xëy di dem ak ñëw, Yàlla defal la ci tawfiq ak taysiir. Kon day dem sëñ Abdoulaye mi nga xam ne moo ko ubbee woon xasaayid rek. Seen mbir mi moom bésub xasida la, moo ko ubbee woon xasaayid rek, mu tëjewaat ko ak xasaayid, incha Allah. Ñoo ngi siyaar nag maanaam mboolem ñi nekk ci plateau bi yëpp, sëriñ Abdoulaye Mbaye, sëriñ Sallou ak sëriñ Abdoulaye Thiaw, ñoom ñëpp, sëñ Moussa, sëñ Modou. Waaw, di rafetlu toogaay bi, macha Allah. Kon sëñ Abdoulaye, noo ngi sàkku nga tëjawaat ko ci xasida yi rek, c'est que moom lañ ko ubbee woon. Bismillah.
Waaw, jërëjëf. Kon bu ñuy tàggoo rek ci xasida yi, balaa loolu dañuy nuyuwaat plateau bi yëpp rek, sëñ Ibrahima Thiaw, sëñ Mouhamadou Mbaye Gànna, di nuyu bu baax sëñ Bamba monteur mi nga xam ne bokk na ci éléments yi taxawu site bi, ak sëñ Abdoulaye Mbaye mi nga xam ne ci kuréel bi la bokk, nga xam ne fu nu mës a fanaan rek daanaka mu ngi suñu wet, di ko siyaar baax. Di nuyu bu baax sëñ Fallou Thiaw mi ak mboolem ñëpp rek, sëñ Moussa Ndiaye.
Di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Thiaw, di nuyu sëriñ Abdou mi Baabu ak mboolem ñi ne ci bërëb bi yëpp rek. Waaw, di soññaat ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu nekk ci rek, nañ ci nekk bu baax incha allah. Xam naa damay jàng ihdi jami muy ñaan rek, ko defee yow moom ci nga bokk, ñu aw ko ndànk rek daal koy tëj incha allah.
اهد جميعنا صراط المستقيم وبسهيه كلنا اهدي جميعنا الصراط المستقيم وبسهيه كلنا لك خطاب يا خريب يا مجيب يا من به لا زمني خير هب لي وللذين قد تعلقوا بها هدى به لخير إياك نعبد ونستعين ولك المعبود
والمعين.
إياك نعبد ونستعين لك المعبود
والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقي يا من به ينهو له
كل نقي.
يا الصراط المستقيم هب لنا به يا بيتنا
هب لنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا وجه لنا سوات الدين الفائقات ولتغفنا عد المال
والبايخات
وبيننا وفي مع الأولاد يا مالك العباد
والبلاد
وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مسحبا بخير راد لنستجب يا خالق الكبار وجملة زخار
درنا. أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم الأمل سليم
يا قديم.
وهب لنا النور على نورين وليهب سعادة
الدارين.
Yal na nu Yàlla féewaleeg seytaane te boole noog Seex Bamba
fil jinaani.
Yal na nu Seex Bamba tibal te may noo xéwal yu doy te lu nu am
mu doy noo.
Yal na nu Seex Bamba tibal te may noo xéwal yu doy te lu nu am mu doy noo.
Wa kun lana aziman min kulli mahlakatin wa najjina min bala ya dahr yàlla barke Seexul Xadim.